Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bëggoon ngeen teewlu vidéo boobu ñu leen di won, ngeen déglu ko ak xel ak xalaat. Bu ko defee ñu dellu siwaat, incha Allah, faram fàcceel leen ko.
Li yenn waxtaankat yi waxtaan naan malaaka mi lay dool boldeeg ñu tànc laak yooyu, maanaam ñun li ñuy wax, Yàlla soxoreewu noonu, parce que lu nit néegu la def morom ma, nu ko Yàlla néeg a defee nit. Te yërmande gi nga am yow Sëñ Saaliw ba néegoo maa kaata, yaa ngi ko jëlee ci Yàlla. Kon Yàlla lam dese num toll. Te fi ngay tegtaloo sunu borom mooy xoolal ñi ko gëmul ba ne Yàlla amul, xoolal ñi ne gëm nañ ko ba pare ci duñ ko jaamu, xoolal jullit yi mooy Yàlla di njaaloog lu ne ñu di ci dugg. Yooyu yëpp Yàlla accepté ne pat xañu la wërsëg, du la rey ci sa dee jotul. Déedéet, lépp loo xam ne tëraloon na ko ne dina la ko defal day mat sëkk. Yàlla soxorul, ñun ñoo soxor. Fii ngay gis ustaas yoo xam dañuy jël mel ni ko yor dibiteeri di wàjj nit ñi rek, di lakk rek. Soo dee ñu wàjj la ba nga xëm safara si nii naan naa ñu door la bolde, sa bopp bi dem, sa yaram tañ ci. Yàlla soxorewul noonu. Bi ñu laaj yonent bi ne ko luy dee, mu ne toxoo ci kër dem ci kër. Comme ni nga toxoo ci ndiggu baay dem ci ndiggu yaay, jógee ci ndiggu yaay muy biiru yaay ñëw ci biir suuf, jógee ci suuf dem biir bàmmeel, jógee fa dem barzaq toog. Ay dal la rek, ay dal la rek. Soo waree dem aljana nag, ci dal bi nga koy xamee day neex. Soo waree dem safara it, ci dal bi nga koy xamee. Mais kenn duggagul safara, kenn duggagul aljana ba fii may wax ak yow. Laaj ko ñi xam ne, parce que Iran xamul dara. Ni ngay nekkee sa biiru yaay mook bàmmeel yem. Soo juddoo di liir mook dekkee yem. Gëm ko, du lu garaaw. Suufa lay ëmbaat rek, imbi la. Ni yaay ëmbi imbi, suuf day ëmb imbi. Foo jëm bar sax da ngay jógee ci kër dem ci kër, du lu garaaw. Ba nit ñi fër-fëreeg di tiit ak ñu leen di tiital ak ndox mu tàng ak sa yur gi day bax ak ñu dugal la safara nga pétt ak yooyu yëpp, yooyu yëpp da nga bëgg a wane ne Yàlla dafa soxor. Or ko sunu borom soxorul, parce que dafa ñu bëgg. Wala xadd karab naa bani aadam. Safaraa ngi yem ci ñàkk def li la Yàlla sant. Ëllëg mu ne la defoo dara, doy na safara. Aljanaa ngi yem ci Yàlla ne la merci, doy na, doy na aljana.
Mbokk yi, kooku ngeen gis ci vidéo boobu, yaakaar naa ne miin ngeen ko ci télévision yi, ci réseaux sociaux yi, ci rajo yi. Bari na mbooloo yuy daje te lislaam di fa daje, di ngeen ko fa séen mu fay waxtaan, di fa génnee xam-xam, di fa génnee lu jëm ci wàllu diine. Li may faral di wax rek, su ma sañoon duma gendiku mukk ci waxi boroom xam-xam lu ñuy laam-laame. Damay dégg rek loo xam ne lii damay tey yokk sama xam-xam. Waaye nag saa yu ma gisee wala ma dégg boroom xam-xam boo xam ni bii la mu wax wala na mu ko waxee méngoowul ak nu ma yaakaar ne noona day defar, dootuma am sago yi di ca noppi nag. Ndax nag diine ji, li may faral di wax, dañu ko bokk, bokk réew mi, bokk valeur yi muy suñu ndono. Kon dina jaadu ci ni nga xamee ne tey jii man su fekkoon ne am na lenn lu ma wax wala ma jëf ko te mu safaanoo, mu am ñu jóg joxar mi ma baaraam ngir ma deltu ginnaaw ca loola. Wax yooyu ngeen dégg nag mu wax ko, nee na li yenn waxtaankat yi di wax, nee na ak soxor la gën a nuru.
Te Yàlla mi nga xam ni moo ñu bind moom soxorul. Dëgg la, Yàlla soxorul. Nee na li nit néegu la def, nan la ko Yàlla di néege? Maanaam Yàlla néegul li nit def. Maanaam nit day rey, nit day dompat, nit day, nit day, nit day. Te Yàlla moom yërmande ji doomu aadama am ba mu nga xam ne néegut a def loolu, nee na suñu borom moom moo ko ko may ca yërmandeem ja. Waaye nag xam nga comparer nit ak Yàlla, moom la ñuy wax mauvaise comparaison. Comparaison n'est pas raison. Yàlla du nit, nit du Yàlla. Mu indi ni am na ñuy njaaloo ci kaw suuf, am na ñu gëmul Yàlla, am na ñu ko gëm, nee na te duñu ko jaamu. Lépp Yàlla accepté ko. Baatu accepté bi jàpp ma ne wér na, ndax Yàlla du accepté lu jaaduwul. Li am mooy Yàlla suñu borom tabaraka wa taala dafa yàkkamtiwul ay jaamam, ndax koo xam ni kii la muy wax ci Alquran: wa kulluhumu aatihi yawma alqiyamati fardan. Nee na kenn ku ne ci jaamam yooyu da nga ñëw ci moom bés pénc ma, taxaw individuellement, sa jëmmi bopp yow rekk, te kenn du manqué, kenn du rëcc, kenn du potoxlu, kenn du wuute. Kon Yàlla moomu du yàkkamti. Yàlla moomu nga xam ni moom la wax ne soxorul, wax ne ñiy wax ne dañuy lakk nit ñeeg dañ leen di tàncak, ne na ñooñu ñoo soxor. Déedéet, ñàkkul xëy na ay waxtaankat yu daan wax ay xeeti wax di wone ne bés bu ñu duggee ci bàmmeel ak bu ñu demee ci bés pénc ma, dana fa am ay xeeti tartar yoo xam ne jaam bi dana ko jànkoonteel. Ñàkkul ñu ci sos ay wax de, waaye lu ci bare lu wér cëng la, jóge ci Alquran ak waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndox yu tàng yeeg bàmmeel bu xat beeg, loolu lépp lu wér la, kenn nettaliw ko, kenn sosu ko, suñu boroom tabaraka wa taala moo ko wax ci biir Alquran. Wala qad karram naa bani aadama boobu ngay wax, foofu du place am. Siyaaq bi nga ko waxee méngoowul ak teraanga jooju ngay wax ne Yàlla da koo teral nit ba bu ko teralee tam fii la ko terale, su ëllëgee su ko dugalee àjjana mu jël teraanga ju mag ja, waaye du tee mu atte ko ci li nga xam ne moom la ko santoon ak lim ko tere woon. Loolu jotewul, ça n'a rien à voir. Yàlla suñu borom tabaraka wa taala wax na ni min waraihim, min waraihi jahannama wa yusqa min ma'in sadidin yatajarra'uhu wala yakaadu yusiixuhu wa yaatihi almawtu min kulli makanin wa ma huwa bi mayitin wa waraahu wa min waraihi azabun ghaliz. Yàlla nee na bés bu duggee àjjana, bés bu duggee safara, moom jaam boobu, nee na daañu ko dox jox ndox mu tàng mu bon, ndox mu nëpp lay doon. Nee na mu koy naan, di ko guux, di ko siramtalu ndax naqari ga, te du mel mun koo wanaasu sax du ko ca yomb. Nee na mu mel na koo xam ni kii dafa waroon a dee, dee di ko dikkal waxtu wu ne, muy jëkk lu tolloog mettitu dee, te nee na du dee. Yàlla suñu borom wax ne wallazina kafaru bi rabbihim azabu jahannama wa bi'sal masir. Ñi nga xam ne ñi dañoo weddi seen boroom, nee na dañuy am mbugalum safara, te loolu mooy mujj gu bon ga, loolu mooy mujj gu bon ga. Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko wa qulil haqqu min rabbika fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur inna a'tadna li zalimina naaran ahaata bihim suradiquha wa in yastaxiisu yuxaasu bi maa'in kal muhli yashwi l wujuha bi sa sharaabu wa saat murtafaqa. Yàlla nee na Muhammad waxal sallallahu alayhi wa sallam ne leen dëgg daal mi ngi jóge ci Yàlla. Ku gëm baax na, ku bëgg ku mu neex gëmal, ku mu neex weddil. Yàlla nee na maa ngi waajal, nee na tooñkat ya maa ngi leen di waajal safara soo xam ne si da leen di teeg peeg leen wet gu ne. Nee na bu ñuy ñaan ku leen may ndox mu ñu naan, bu ñuy sàkku ndimbal, nee na dañ leen di indil ndox moo xam ni mii nee na day mel na weñ gu ñu xóoyal ba mu lakk ba mu seey. Nee na yàq weñ googu mel na masalan beteex, Nee na day lakk kanamu ki koy naan, amul pexe, day mar ba yaakaar ne ndox la. Nee na muy lakk kanamam ga di ko wàjj. Boobu baatu wàjj boobu mu wax. Nee na suñu borom tabaraka na ne nee na ay ndox mu bon, mbete ndox mu bon, nee na mbete bërëbu wàccukaay bu bon. Kon loolu kenn waxalu ko Yàlla, kenn waxu ko ci li ci dikk ci ay aaya yu mel noonu nag di wone suñu boroom teg gu muy teg jaam bi ay mbugal ca bésu pénc ma ak ci biir bàmmeelam. Loolu Alquran moo ci wax, hadis wax ci. Bu fekkee ne nag danga koy wax di ko woyofal ba benn jaam yaakaar ne kon moom waaraatekat yi ñoo ko garaawal, waaye lépp jàmm lay jur, mën naa jur yaafus, mën naa jur yonjox, mën naa jur bayliku, mën naa jur féttéerlu ci jaam ba muy def lu ko suñu boroom santul. Su nekkoon ci lu baax te xamul li xew, mën naa yaafus ci lu baax la. Su nekkoon ci lu bon, mën naa féeteerlu ci lu bon la, te yow yaay responsable ci loolu. Ab jullit dañ ko war di ko dàggi, di ko ñaax, di ko feddali laxasaayam. Yàlla nettali mu ñu nettali ci ay Alxuraan ak yoon wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbugalum bàmmeel, ci mbugalu bésu pénc ma, ci bésu taxawaay bu mujj ba. Loola lépp pour jaam ñi gën a farlu, gën a fegu la. Te lu ci nekk nag du ay léeb, du ay lippoon, lu ñu jële fu wér cëng la. Jaam ñi kenn du leen yaafusloo, da nga leen di soññ ci ñu gën a góorgóorlu, feddali seen laxasaay. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.